Yoon la ci yorin wu nekk tege ci yoon. Yoon wi ci rajo Futurs Médias, alxames bu nekk ak El Hadji Assane Gueye. Jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara: politique, société, culture, sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Ile Samba Dogata.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM. Ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu sunu borom, ñu àndaat ak yéen seen émission yoon bi. Tey ñu ngi ànd nag ak docteur Eric Bodossou, moom moo jiite ONG Prometra, di yëngu ci wàllu pajam cosaan. Docteur, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, sëriñ bi.
Jërëjëf docteur Eric Bodossou. Ndax mun nga wax waa Sénégal d'abord ci gàttal rek, yow yaay kan d'abord, ñu gën a xamee ak yow?
Waaw, jërëjëf ci seen invitation bi, kontaan naa ci lool. Man suma tur mooy docteur Eric Bodossou. Comme ngi waaye docteur rek, docteur la. Jàng naa médecine, mais suma lu mu gën a ma neex mooy mun a wax ne depuis 50 at maa ngi yëngu ci affaire cosaan. Ci biir loolu, créé na benn organisation internationale mu tudd Prometra. Liggéeyam rek mooy mu yëkkati cosaan, gestu cosaan, parce que loolu mooy sunu ren. Prometra léegi siège bi fii la nekk ci Dakar, mais mi am nañu bureau ci 78 réew ci àdduna bi yëpp. Lu ñu def moom dégg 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 ci Sénégal, Prometra mooy créer centre Malango bu Fatick. Ku nekk xam na ko. At bu nekk Prometra moo doon xooy saltige yi. Ku nekk aussi xam na lu mu doon. Mais sunu liggéey bi, ça dépend. Par exemple Bénin, organisé nañu bonhomme vaudou yëpp, def nañu association bu takku, organisé na leen ba bés ni ki tey 10 janvier bu nekk mooy journée fériée, dañu célébrer vaudou comme Tabaski, comme Noël, ba gars yi dañu jóge fu nekk, Brésil, Haïti, fu nekk ñëw comme very carnaval bu rëy rëy ci Bénin. Toujours lu ñu géntu ci Sénégal fii, yëkkati nañ cosaan, cosaan lu bari, du séeréer kese kese. Mu ne waa Lébu ici que ci mbiru ndëpp, ndëppkat yëpp ñu ngi lay jàppale pour ressusciter ko, yëkkati ko. Mun a wax aussi ndëppkat bu nekk Tëngéej, Mame Fatou Seck, en 1996 yóbbu na ñoom yëpp ci Amérique pour ñu fej américains yi ci seen réew. En 10 jours def nañu def foofu 10 fat, eh bien fej nañu lu ëpp 600 patients.
Ñoom lu leen jotoon, dañoo am ay rab wala dañoo feebar?
Ay rab rek.
Ay américains yu am rab.
Ma ne boo teg rek, boo teg bambara, day gis beneen type américain yu rab jàpp leen, ñu am trans. Boo def beneen type lébu, beneen façon nit moo dem ci trans, rab la ñu jàpp. Donc esclavage ak colonisation 5 siècles wàññiwuloo dara ci affaire rab. Donc mu ne ci ndëpp kese kese, mu ne wax ne ah, nit ku ñuul bi fii lay jógee, fii lay jógee. Donc
retracer origine am.
C'est très important. Donc ci loolu, disons dañu yëngatu fu nekk. Afrique du Sud am na aussi nu ñuy def yëkkati. Bon, donc sunu liggéey rek mooy foo cosaan nekk, ñu organiser leen, ñu yëkkati ko, parce que loolu mooy ren.
Très bien, mais qu'est-ce qui vous a poussé? Lan moo tax docteur Eric Bodossou jàng njàngum médecine moderne? Am na sax ñu ne ma def naa aw Marie Coll Seck jàngandoo ngeen. Bon, si c'est pas le cas, au moins yow jaar nga ci daara yi nasaraan yi. Lan moo tax nga nangul cosaan gi, paj mi? Yow bokkuloo ci ñi jàpp ne c'est irrationnel, voilà.
Waaw, xam nga ne lu tax ma ñëw ci tubaab, médecine tubaab rek mooy maa ngi xalaat naa ne foofu mooy jàmm nekk. Mais boo nekk ci cosaan moom day ko namp. Donc bu ma juddoo fekk ne suma maam yi, suma nijaay yi yëpp ci loolu la ñu nekk. Donc dugg naa ci loolu, mais bu ma commencé am suma baccalauréat, ma xalaat na ne bu ma ñëw ci médecine moderne, kooku dina ma yokk xam-xam pour mun a la jàppale bu baax doomu aadama. Mais bu ma ñëw fii Sénégal, effectivement ñoom Eva Coll yooyu yëpp Jëkkëram Seck, yooyu yëpp sunu promotion rek la. Foofu moom mu dem ci médecine. Bon, donc bu ma ñëw fii, maa ngi xool xool, maa ngi dem dem ba ci sixième année de médecine. Ma xam na ne maa ngi juum ci yoon. Parce que ñu ngi may jàng ci médecine ne man patron la. Dini ma pousse pousse ci kaw caw kaw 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 trop. Maa ngi xool malade yi comme ñoo ngi suuf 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 trop. Ma ne kooku dégg-dégg du loolu laa ñëw fekk ci université Dakar. Bugg naa jox suma démission, bugguma continuer. Jamono boobu maa ngi dem psychiatrie, suma patron mooy professeur Henri Collomb. Mu ne docteur Eric Bodossou, bul bàyyi loolu parce que am na lu bari ci sa bopp. Àdduna foo mu dem nii, boo bàyyi nekkuloo docteur, boo wax bonom monsieur Eric Bodossou day jaay gerte, bugg naa def conférence, doo gis kenn. Mais boo wax docteur Eric Bodossou docteur la, boo wax conférence, gars yi dañu ñëw. Donc mun nañu passer ce message. Lu tax bugg naa démissionner jamono boobu mooy, xam nga, médecine lu ma xam man ak médecine conventionnelle bokkul dara dara dara. Moo tax bu ñu wax médecine traditionnelle, neexuma dégg. Neexul dégg. Neexul xool sax, parce que waxin boobu sax ci tubaab lay jóge. Parce que médecine traditionnelle mooy médecine amul base scientifique. Médecine traditionnelle mooy médecine archaïque, médecine sans dosage. Lu bon kese kese moo fi nekk.
Mais ñoom loolu lañ ko jàppee, moo tax il parle d'encadrement.
Ma ne man ñëw ma fii pour def, pour jàng médecine bu amul base scientifique. Moo tax bu fekkee ne maa ngi ñaan affaire médecine traditionnelle ñu bàyyi tudd ko sax, dina ma neex trop. Parce que bu ñu wax dégg-dégg Yàlla tax, am nañu ñaari médecine: médecine rek ak médecine conventionnelle. Médecine rek moom, aduna bo depuis aduna soso, médecine moom am na. Am na balaa doomu adama saa ñëw ci kaw suuf. Man mi, garab bu ma utiliser pour faire feebar bët, conjonctivite, picc moo ma ko jàng. Donc ça veut dire que médecine tout court existé na balaa doomu adama ñëw, puisque picc yi xam nañ ko, rab àll yi xam nañu garab. Lu tax picc yi jàng ma ko? Xam nga, ci village yi, picc yi dañu def seen nii.
Tàgg yi.
Tàgg yi, bu ñu ko defee toujours, picc moom doom doom, ñaari doom lay am. Ma ngi xool bi, benn doom rek moo génne ci tàgg ni tàgg bi. Ma ne ah, ma jël échelle, ma xool ci biir nii bi. Gis naa beneen bi, bët yi dafay gonflé, dafay néewi, munu gis. Mais toujours ma ngi xool picc yaay bi la ou bien picc baay bi la, xaw ma ko. Mais day ñëw toujours ci nii bi ak même plante, même garab ci seen gémmiñ. 3 jours, 4 jours rek, ma gis ñaari picc yi.
Di gis, di naaw.
Di naaw. Bët bi ubbil. Ma jël plante boobu, ma essayé ci nit de doomu adama, macha Allah.
Macha Allah.
Rapidement day dindi conjonctivite. Donc médecine, Yàlla sos na ko balaa doomu adama ñëw. Parce que picc yi, rab àll yi, ñu ngi exister balaa nit. Donc boo nit ñëwee, doomu adama ñëwee, ñoom moo gën a yokku gestu boobu ba médecine bi moo gën a naaw naaw ba nekk véritable art de guérir. Donc art de guérir boobu mooy médecine.
Personne n'a le monopole peut-être.
Non.
On ne peut pas dire que tubaab bi rek ñoo xam.
Non, tubaab yi dem la ñu ñëw. Tubaab yi sunu doom la ñu. Yàlla musul jur doom tubaab, amul. Xam nga ne doom adama lu ñu wax homo sapiens sapiens, Yàlla send na ko ci suuf il y a exactement 350 000 ans. 350 000 ans bi ba ci démb rek, fonte glaciaire mooy démb rek, 12 000 ans. Nit ku ñuul kese kese mooy ci àdduna bi yépp, ci continent yépp. Donc médecine yépp yépp yépp, nit ku ñuul rek moo ko yor. Donc jamono fonte glaciaire ñëwee, mooy benn feebar ñëw. Feebar bi mu ngi attaqué génome de la mélanine. Mooy ñu gis ne couple ku ñuul yi commencé jur doom bu weex.
Ñu weex ñi soppi seen peau.
Ku dem la. Donc doom tubaab yi dem rek la ñu ñëw. Mais boo ñu ñëw 12 000 ans ba ci pratiquement 12e siècle, eh bien amuñu benn responsabilité, comme ay surga la ñu, jànguñu dara, suñu doom la ñu. Mais ñu ngi commencé organiser wu ba ci à peu près 14e siècle. Mooy philosophe yi ñëw commencé wax lu amul maana. Par exemple, je pense donc je suis. Mais ñun nu ku ñu lu wax loolu. Je suis parce que vous êtes. Parce que bu fekkee ne yow amuloo, man amuma jëriñ.
Ah ouais.
Donc philosophe yi commencé di indi yeneen ay caaxaan ba humanisme bi ñu pousse ko indi individualisme. Je pense donc je.
Bopp sa bopp.
Bopp si bopp rek. Léegi àdduna léegi man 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 rek. Xaalis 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 rek. Ci loolu la ñu nekk ba yeneen scientifique la ñu waa scientifique comme Pasteur. Ñëw na indi ak système am. 1 plus 1 égale 2. Kooku du dégg. Non, 1 plus 1 n'est pas 2. Donc système boobu mooy base médecine conventionnelle. Mooy dugg ci cosaan bi bees ni ki tey. Ngi ñu dugg ci coono bi bees ni ki tey. Lu tax système bi mu ngi ñu indi ci coono? Xam nga système cartésien amul dara pour mesurer bakkan, vie, énergie, amul ko. Boo gis benn organe ci ku dee, jël même organe ci ku dem dundu, amul benn laboratoire mu xam kii ci dee la jógee ou ci dundu la jógee. Parce que différence bi rek mooy énergie. Amul laboratoire pour mesurer énergie.
Mesurer énergie bi.
Amul. Système boobu amul dara pour mesurer amour, intuition, émotion. Mais boo dindi loolu ci nit, lu des?
Ah ouais.
Dara. Donc système mooy médecine conventionnelle. Amul yëriñ.
Léegi ñun Ñun suñu médecine bi ñu tuddee traditionnel am na loolu, am na nattukaay yooyu.
Amul ëllëg. Amul Médecine traditionnelle, xam nga ñoom boo indi seen médecine conventionnelle bi, lu nekkoon mooy médecine bi ñu ko tudd traditionnel. Kooku jumante la, parce que bu ne ne suma médecine conventionnelle moo am yëriñ.
Moo gën sa bos.
Ala suma bos bi baaxul. Kooku bu ñu waa traditionnel rek, mu ngi ànd ak ñoom. Mais médecine bi, balaa ñoom conventionnel bi ñëwee, progrès médecine def, ñoom seen convention bi defagul ba bés ni ki tey. Ñoom si seen bopp xam nañ ko.
Mais ñun xanaa daawuñ ko bind wala?
Mais bind na, soxla ñu bind. Parce que bu ñu ko bind, dañ ko détruire yëpp.
Ñoom tubaab yi.
Dañu ko détruire Yëpp, dañ ko yàq yëpp.
ñoo yàq.
Xam nga ñoom boo ñu ñëwee, loo nekkoon fii balaa ñu ñëwee, buggul kenn xamul. Bugg nañ ñoom muy def yëpp. Lu ñu def, ñu détruire nañ ko yëpp. Xam nga ne par exemple Sénégal fii, ay Peul, ay Tukulóor yi dañu porter jaaro. Jaaro bi day diis diis ba mu dagg oreille bi. Am nañu cinq méthodes balaa tubaab mi ñëw, cinq méthodes pour réparer oreille bi.
Defaraat nopp bi.
Pour defal ko, juróomi méthode am nañ. Donc chirurgie esthétique du suñu jamono. Xam nga États-Unis ba bees ni ki tey, boo dem Bahamas, ni New York, am na benn cimetière esclave la ñu fekk ko foofu. Ba ñu commencé ges rek, ñu gis na béy ci esclave yi. Am na jaaro or jamono esclavage. Ñoom tubaab seen bopp reconnaître nañu ne ñoom jamono boobu amaguñu technique boobu. Bés ni ki tey, boo gis xale ñu def tatouage, tatouage. Dégg dégg dégg. Tatouage. Ñu ngi def tatouage ci Afrique depuis des millénaires. Donc médecine traditionnelle la, bu fekkee ne mun nañu ko bàyyi tudd ça. Parce que c'est dénigrant. Amuñu respect ci Afrique.
Très bien. Ma fàttali mbokk yi ni seen émission Yoon Wi ngeen di dégloog RFM, ñu ànd ak docteur Eric Bodoussou di njiital ONG Prometra. Docteur, ñu wax ci actualité bi, mbas mi, pandémie bi, coronavirus boobaak léegi dugg na ci àddina, Sénégal aussi également. Ni ñu ko yoree fii, ni ñuy xeexee xeex bi, la gestion de la pandémie, yow en tant que docteur, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, xam nga ne bu du bugguma politique. Man scientifique la. Bugguma juum kenn. Boo ma tooy nii rek ñu baal ma ax, parce que man lu am njëriñ rek la wax. Xam nga OMS ci boppam, mooy Organisation mondiale de la santé ci boppam, mu ne ci Afrique boo tànn 500 nit, àla kulli ali 80 yi dañuy dem ci guérisseurs yi. Dégg-dégg boo pandémie ñëwee, même bu fekkee ne guérisseurs yi amuñu benn xam-xam sax, mun nañ leen utiliser comme agent IEC, information, éducation, communication ci population yi. Donc obligatoirement ku yor 80 % de la population, mënu leen ko sànni ci mbalik. Dégg-dégg de, même bu fekkee gommu leen ko sax, mais utiliser leen.
Ah oui.
Def leen séminaire de formation, boo leen gis lii lii lii, yónneel ko lii lii lii, ou bien def leen lii lii lii. Donc mun nañu ko utiliser, ça c'est un minimum.
Ah oui.
Ba pare man at bu nekk maa ngi yor saltige, xooy saltige yi, xooy bi ñu def il y a un an et demi, xooy boobu saltige wax na ne jàngoro bi day ñëw. Man def na rajo yëpp wax nañ ko, man suma bopp def na rapport ci autorité yëpp. Bon, saltige gis nañu ko 6 mois bala affaire bi ñëw. Dégg dégg dégg, bo affaire bi ñëw kay, wax leen saltige yi.
Lan Lan mooy saafara bi?
lu leen wax ñëw na. Ah, donc je pense que affaire gestion coronavirus ci Afrique woon na ne ñun suñu bopp gommuñu suñu cosaan, gommuñu suñu médecine traditionnelle, gommuñu suñu ren. Mais nit ki bu fekkee ne gommuñu renam, fu mu jëm? Garab bu amul ren, fu mu jëm? Dee dee di.
Day dee.
Doo gis affaire yow c'est kër mu ngi làkk, boo amee ndox doo ko fay.
Ah oui.
Day xaar keneen ñëw fay la seen. Donc loolu laa gis ne bu fekkee ne affaire wérgu yaram kese kese la, sunu ren, sunu cosaan, OMS si boppam mu ne 80 % day dem ci ñoom, ala kulli ali mu ñu leen santi mbali.
Madagascar ñoom wax nañu amoon nañ seen Covid organique. Est-ce que yow en tant que ku yëngu ci pajam cosaan, amoon ngeen fii Sénégal garab boo xam ni contre coronavirus la? Est-ce que am ngeen ko?
Non, ma ne.
Wala gëstuwu leen ci?
Ma ne. Affaire Madagascar mooy Artemisia. Man 35 ans maa indi Artemisia fii ci Sénégal 35. Jamono boobu suma responsable agriculture mooy Boubacar Traoré, mu ngi liggéey DASC, DAST, direction des affaires scientifiques et techniques. Ma convoqué direct responsable médecine traditionnelle ci 11 régions yëpp. Jamono boobu 11 régions au Sénégal am. Ma jàng leen, ma ne graine bi Artemisia, def leen ko, baax na pour sibiru, baax na pour fièvre typhoïde, baax na pour bilharziose, saw deret. Ñu commencé ko ba tubaab bi jël produit bi commencé def garab ci sibiru, ñu combattre ñu, ñu xeex ñu, ma génne ci. Mais lu ñu nit ku ñuul du na xam ak sunu politicien mu xam mooy médecine conventionnelle médecine xaalis la.
Enjeu financier.
Médecine pouvoir la. Du médecine guérison, médecine de soin la. Ñu ngi waa Artemisia, ma jox leen benn exemple Artemisia rek. Man maa ngi nekk ci gestu ci organisation bu rëy rëy ci àdduna bi yëpp. Du ma docteur kese de, je suis un chercheur de renommée mondiale. Maa ngi jàng ci université américaine. Maa ngi nekk institution lu bari ci gestu.
Très bien.
Donc Bu ñu gestu effet artémisia ci deret malade ku am sibiru par exemple. Boo amee sibiru, boo nekk artémisia ci garab, plasmodium bi lu indi sibiru bi yëpp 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 gën ci sa deret.
Ñu koy raxas ba mu set.
Du set yëpp. Mais boo jël artémisinine boo tubaab yi def, du ñu raxas jàngoro bi de. Boo ko naanee, dañu daw ci yeneen organe nobotu 3, 4 semaines. Boo seen garab yi jël si deret, day ñëwaat encore. Xam nga loolu du fecc.
Waaw.
Kooku xaalis rek.
Xaalis dañ lay maintenir, ngay jënd rek.
Jënd rek. Loolu rek la. Mais loolu dégg-dégg, il faut ñu xam ko. Xam naa ne topp topp xam-xam tubaab du ñu indi yëpp, du ñu avancer mukk. Lu mu gën a métti ci affaire boobu mooy, du maa ko wax de. Santé, c'est la base de tout développement. Bu fekkee ne sunu développement bi ci wergu yaram lay jógee, je ne peux pas comprendre, mënuma comprendre ne seen santé Sénégal bi officiellement mu ngi ci loxo tubaab. Yépp ci loxo tubaab.
Vraiment.
Mais dégg dégg dégg, xaw ma loolu lu mu ressembler.
Il y a pas de souveraineté.
Aucune souveraineté, aucun respect de soi-même. Gëmuñu sunu bopp. Mais dégg-dégg, même bu fekkee ne gëmuloo sa bopp, def yoon, ñaari médecine yi, ku nekk am na place am. Citoyen bu nekk boo bugg a dem fii, dem fii. Bu foofu mu leen ne dem foofu.
Mais ñoom, au niveau du ministère de la Santé, nee nañu am déjà am na benn service département bu ñu jagleel pajum cosaan bi, wala da nga naan doyul.
Maa ne man maa yónnee délégation avec financement USAID pour def tour pays africain yi. Ku am xam-xam bu takku, organisation bu takku comme Zimbabwe, def na tour ci ñooñu ba ci Amérique, yónnee na délégation. Ci jamono boobu amugul médecine traditionnelle, service médecine traditionnelle ci ministère de la Santé. Service médecine traditionnelle dañu ko rattaché ci médecine privée. Ma xew loolu. Bu ñu def tournée ba pare, jamono boobu Ousmane Ngom moo nekk ministre de la Santé. Ñu def lu mun a def, mu créer service médecine traditionnelle, ñu nommé docteur Dia. Sunu liggéey la. Mais boo créer service médecine traditionnelle, teg ko foofu docteur, mais minimum rek mooy respecter ko, jox ko financement, jox ko les moyens. Ñu ngi ci terrain bi, ñu jàppale ko. Centre Malango bu Fatick, normalement résultat centre boobu am 90 % de bons résultats. Amul benn clinique moo am ci àdduna bi yëpp centre bu tel noonu. Normalement dañu ko multiplier ci département yëpp.
Oui, vraiment.
Pour dimbali doomu askan bi.
Et ces résultats, les autorités ñoom am nañ ko, xam nañ ko.
Mais je fais des rapports. Man at bu ne ma ngi def rapport technique, yónnee ko président, premier ministre, ministre des Affaires étrangères, ministre de la Santé, toujours chaque mois. Donc résultat bi ñoom kenn ñàkk ko xam. Donc yooyu déjà ñàkk respect ci sunu cosaan la. Gëmuñu sunu bopp la.
Est-ce que du nooteel aussi la main des industries pharmaceutiques? Am na ñu ne ñoom ñoo yor seen kattan di préserver seeni intérêt, moo tax ñuy nasaxal.
Waaw, dégg-dégg, ñoom mu ne présenter seen intérêt, am nañ droit. Mais ñun nag amuñu sunu intérêt. Ah, ñoom dañu xeex pour am seen intérêt. Mais ñun aussi duñu xeex pour intérêt wergu yaram sunu population. Loolu mooy yoon.
Très bien.
Donc moi je pense que ci coronavirus bi, des na pour ñu boole cosaan. C'est très important. Lu gën a important rek mooy man ci biir Malango, wax naa léegi ne am nañu 90 % de bons résultats. Musuñu dax malade bu dugg foofu. Même malade léeg-léeg dañu ñëw ci brancard, jóge ci hôpitaux yi ñëw ci brancard, parce que hôpitaux yi mu ne mënuñu dara, demandé. Je touche du bois. 35 musuñu am ku dee ci Malango.
Macha Allah.
Mais nu ñu entré malade foofu. Ay malade sida, ay lu nekk mu ngi entré foofu. Bés ni ki tey, lu ma gestu ak université américain yi, amugul 2 at, ñaari université bu gànd ci États-Unis, seen doyen, seen recteur, Seen scientifique chercheur yëpp ñëw na Malango pour jàng.
Ah oui.
Malango. Mais lu tax ñun sunu recteur yi mënuñu dugg ci lii?
Ah oui.
Sunu directeur yi, sunu, pourquoi? Donc fu américain yi, seen recteur yi, seen scientifique ñëw, xam na ne dara la. Donc lu mag métti rek mooy comme gomuñu sunu bopp. Ba ci kanam tuuti, ñoom tubaab yi dañu ñëw jàng sénégalais yi lu seen maam yi defoon.
Waay, loolu de Ce serait malheureux vraiment.
Fu ñu jëm? C'est dommage, ils vont encore venir nous vendre ce que nos grands-parents faisaient. Fu ñu jëm?
Ouais. Et boo seetloo pajum cosaan gi, milliards yi pajum médecine moderne bi laaj yëpp, laaju ko moom, xaalis bi ñuy def fële yëpp.
Mais Soxuñu xaalis lu bari.
Oui.
Soxuñu xaalis lu bari, c'est-à-dire médecine conventionnelle, comme ma wax léegi, médecine bu xaalis la. Du médecine bu wergu yaram, bu soin rek la, taf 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 rek, taani rek, après mu ñëwaat jëndaat garab, loolu rek la. Mais médecine traditionnelle, lu bari prévention moo gën a bari, c'est-à-dire def li, def li, def li, doo feebar. Même bu feebar ñëwee, eh ben dañu def tout pour weer, du pour tane. Kooku différent bi dafay rëy.
Ah oui. Maintenant coronavirus gi ak yéen pajum cosaan gi, lan mooy formule bi ngeen ñu mën a baaxee Sénégal? Parce que ku ne xam nga ni le rythme de contamination ba gaaw na, infection yi bari nañu. Sur le plan médecine bi nga xam ne mooy suñu médecine locale, lan la ñu mën a dimbalee? Est-ce que am ngeen ci ay garab, ay portion wala?
Xam nga ne kenn mënu wax jamono bi am nañu garabam. Mais lu mun a wax rek mooy tubaab yi seen bopp wax nañ ni reconnaître na ne amuñu benn garab ci feebar virus bu nekk ci kaw suuf. Toute maladie virale, tubaab yi amuñu solution bi.
Amuñu faj bi.
Amuñu faj bi. Mais dégg-dégg boo dem ci leen kese kese, boo amee payis kay, ñu jox la garab payis nag. Hépatite yooyu, am nañu garab yi. Donc tubaab yi amuñu benn garab ci benn maladie virale. Mais ñun ñii nit ku ñuul, am na preuve ne yeneen maladie virale yi am nañu garabam.
Day rey virus bi wala dafay dindi charge virale?
Ma ne ñun du ñu rey. Sénégal du ñu rey. Mënul rey virus. Loolu tant que ñoom tubaab yi bugg nañu rey jàngoor, bugg nañu rey bactérie, bugg nañu rey virus, du ñu dem fenn. Ma lay waxti.
Luy solution bi léegi, lan la ñuy def ak virus bi?
Ñun boo feebar rab, boo feebar rab, loo def? Doo rey rab bi de. De ko dindi.
Ñu koy tàqaleeg rab bi.
Boo ko dindi. Par exemple boo am rab ci ndëppkat, ñu def la ndëpp. Lan la ñu def? Dañu dindi rab bi, feebar bi ci sa yaram, dugg ko ci nag bi, rey nag bi. Mais reyuñu rab bi de, rab boobu dañ ko jël def ko ci xamb. Tant que yow dof bi yaa ngi def sarax, libation ci xam bi, doo feebaraat mukk. Moo tax loolu mooy avenir gestu ci léegi. Xam nga, comme ku ñu wax Louis Pasteur, mooy indi ay problème bactérie, rey leen ko, rey leen ko, rey leen ko. Fu ñu nekk tey?
Waaw.
Résistant bactérienne, réew ñu dara.
Reyuñ dara.
Bés boo épidémie bactérie boobu ñëw fii, dañu def comme mouche. C'est clair. Ay seen solution yooyu yëpp amul benn buntu, amul benn bopp, amul benn tànk. Lu kenn xamul la. Il faut arrêter ça.
Maintenant coronavirus bi.
Solution bi rek mooy bul rey, dindi ko.
Dindi ko.
Boo ko dindi, weer la. Mais boo bugg a rey, day am mutation. Mutation bi mu gën a bon li dem rek.
Mooy gën a bon la. Docteur, am na ñu naan ay ñaan mun na ci dara. Mooy li ma wax sànq rek, bi baat bi tubaab bi wax moom, ñoom dañuy jàpp ne c'est irrationnel. Ñun est-ce que am nañu xam-xam boo xam ni du lu ay gët mën a tegu, mais loo xam ne bu ñu ko defoon tey jii, lu ñuy saraxee wala lu ñu naan wala dara, mu tàqali ñu ak moom?
Ma ne boo coronavirus ñëwee, adduna bi yëpp, ay kilifa yi, ay président yi, nous sommes en guerre. Ndeysaan. Fetel bu nu rëy. Am na seen bombe yëpp, mënuñu ci dara ci coronavirus. Mais ñun cosaan duñu wax nous sommes en guerre.
Nous sommes à genoux. Aduna bi ye sukk ci kanam kan la ñu sukk? Yàlla. Boo sukk ci kanam Yàlla, pour lan la? Ñaan. Loo ñaan am comme njëriñ aka bari, aka bari. Déjà nit am na ci biir yaramam, du yàq ak der kese kese, am na spiritualité, am na yeneen composante yi. Donc ñaan am na njëriñ lool ci doomu Adama ak ci weer. Dañu wax ni bu fekkee ne fàttewu leen ko, ci à peu près ay 10 at ak 10 at lu ëpp ci ginnaaw, saltige ci xooy mu ne njéeréer yi dañu ñëw. Xanjajax mu ngi dund ba léegi. Mu ne bu ñëwee dañu ko lakk, mu def ni saxaar génn. Ke mu ne boo ko la pollution la, xaa ñu bàyyi ko, ñu yóbbu leen ci géej. Bu fekkee ne fàttewu leen ko, Dakar dafay fees ak njéeréer, géej bi dafay ñuul kukk, dañu dee. Même aéroport Léopold Sédar Senghor, 24 heures avion mënul atterrir. Kooku lan la? Du pesticide de. Ñaan la.
Et c'est du concret.
C'est mene loo saltige yi, boo leen topp waa saltige yi, loo ñu wax toujours, à la kulli ali 70 % dina am. Loolu lan la?
Ay ñaan.
Tubaab yi dañu retardé Afrique. Bu ñu topp tubaab yi, dara du sotti ci Sénégal, dara du sotti ci Afrique, dara du sotti ci àdduna.
Dëgg la.
Afrique rek mun a sauver
boppam.
Boppam ak àdduna bi yëpp.
Addina bi.
Parce que àdduna bi yëpp foo ñu jëm, dañu dem ci mur, duñu amuñu ëllëg.
Oui.
Moo tax moi je pense que il faut scientifique nit ku ñuul yi ñu xam na ne àdduna foo mu nekk nii, ñoom rek moo am solution pour waa bul jaar fi, jaar fi.
Mais est-ce que ces scientifiques ont été préparés à cela? Est-ce que du nasaraan bi leen jàngal ñoom it?
Oui, mais ñoom dëgg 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 préparé wuñu à cela. Kañ la ñu ñëw? Xam nga ñoom Pasteur, 16e siècle, lu ñu ko wax Descartes, 16e siècle, démb rek la. Mais balaa loolu, nit ku ñuul, xam-xam mu noo ci àdduna bi yëpp.
Mais ci wàllu paj gi nag, ay pasteurs yu ndaw ñoo fi gën a bari. Suñu docteurs yëpp xam nga ne ñoom ñëpp école tubaab bi lañ jàngee.
Waaw, mais tey Tey bi aliénation la. Mais aliénation boobu, il faut ñu xam na ne dégg dégg dégg. Xanaa boo ñu bugg a lekk, ceeb bi duñu ko dugg ci bakkan. Xam naa ne lu ñu dugg ci bakkan bi, dëkku ci yoon dugg ci gémme. Mooy ñu dellu nekk décomplexé.
Surtout.
Mënuma comprendre pourquoi sunu université yi toujours dañu continuer jàng lu mën a wax ay tubaab kese kese ci aliénation ci seen xam mooy lan. Par exemple, man dem na université Dakar, foofu laa jàng, am suma diplôme yëpp. Mais en tant que docteur, kenn musuma jàng pour faire malnutrition. C'est grave.
Ah oui.
Malnutrition kese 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 lu mu rëy ci Sénégal. Malnutrition kese kese lu mu rëy ci Sénégal. Bu ñu jël ku palu sibiru rëy, ku sida rëy, ku tuberculose rëy, lu malnutrition kese rëy ëpp na ñoom yëpp. Ñu leen boole. Mais kenn du ñu jàng loolu.
Lan mooy ay mandargaam? Lan mooy malnutrition?
Bi mooy xiibon.
Ñiy déglu, waaw.
Mooy xiibon rek. Par exemple.
Lekk gu baaxul ak yooyu.
C'est-à-dire nit ci yaramam, il faut mu am lu tubaab wax micronutriments, maanaam ay vitamines yi, Ay sels minéraux, ay oligo-éléments.
Vitamines yi.
Boo ñàkk ci yow rek, ñaa ngi xiibon. Feebar bu ne mun a dugg ci
Bu ñëw rek dal, doo am soldat yoo xeexal.
Mënu ko xeex, am soldat yi mënu xeex. Donc boo ko xeex c'est malnutrition, soldat yi mu am doole, feebar yooyu yëpp dañu dellu ginnaaw.
Waay, dëgg la.
Mais ana ñoom jànguñu ak ñoom. Mais boo ko fàttali guerre Bosnie-Herzégovine, boo ñëwee, à cause de la guerre, xiibon, feebar xiibon bi, malnutrition bi ñëw foofu. Mais ñoom commencé wu ñu fee fi biiru de.
Dañu fay malnutrition bi rek, feebar yëpp dem nañu.
Très bien.
Mais xanaa ñun dof nañu ci Afrique?
C'est la logique, ça.
C'est la logique. Pourquoi ñun Africains yi ñu ngi aliéné loolu? Ba mënuñu comprendre ne sunu ëllëg bi mu ngi sunu loxo. Ngi topp tubaab yi rek. Mais tubaab yi bëgguñu sunu baax. Donc loolu, c'est très important pour ñu def effort.
Am na solo, docteur. Maintenant, il y a la dernière actualité concernant l'OMS bi taxawal benn comité d'experts ay africains pour ñu ne encadrer la médecine traditionnelle, ni ngay bañ a dégg noonu, pour xeex ak jàngoro coronavirus. Maanaam dañu bëgg encadrer suñu paj mi fii pour xeex ak corona bi. Ñoom ñooñu waa OMS, yow loolu de xanaa ay ree la lay def sax.
Ma ne kan mooy OMS? Ñoom tubaab yi lañu. Dañu liggéey pour kan? Pour tubaab yi. Léegi yow ñaa ngi wax ne bii 1 plus 1 égale 2. Mooy c'est base. Cosaan mu ne 1 plus 1 égale variable, mooy base am. Léegi bugg naa jël yow c'est base pour gestu base bi. Y a pas de sens.
Ah oui.
Amul benn logique. Yow si say xam-xam mooy jàngor moom, il faut ñu rëy ko ci kii mu ne bul ko rëy, dindi ko. Léegi yow ci rëy mi mooy c'est bugg na contrôler ku di bul ko rëy ak rëy. Amul benn njëriñ.
Kon du am résultat.
Amul benn njëriñ. C'est-à-dire ñaa ngi def ci système vicieux bi rek la. Mais bu ñu waa dégg, d'accord, ñu topp wax OMS, mais OMS du première fois mu ngi waxtaan ci gestu ñu indi traditionnel.
Ah mi.
Du benn fan ñu waa ñu ngi médecine traditionnelle. Depuis Alma Ata ñu wax introduire la médecine traditionnelle dans les systèmes de santé. Après ñu wax slogan santé pour tous dans l'an 2000. Et puis après, le 31 août mooy journée africaine de la médecine traditionnelle. Mais depuis des décennies ngi waxtaan médecine, mais fu mu nekk ay caaxaan rek. Léegi lu ñu wax, man benn question la bugg a poser ñooñu. Par exemple, ñu ñëw Malango. Bugg nañ chef ay scientifique yi, ay professeurs yi, lu kenn xamul, ñu ñëw pour gestu garab boobu ci Malango. Bu ñu gis garab boobu dégg-dégg mu ngi am solution ci coronavirus. Lan la mooy suite bi?
Est-ce que Est-ce que ñoom duñ ko jël?
Lan la mooy suite bi?
Duñ ko
Ñoom dañu ko jël, protéger ko, jox ko seen pharmacie yi. Def ko ñëw jaayaat nu.
Maanaam li waa ji wax économie sanitaire, maintenant économie bi sur le plan médicinal.
Ça ne rapporte rien aux guérisseurs. Dañu ñëw pirater comme d'habitude.
Ñoom lay rapporter.
Dañu sàcc rek. Parce que boobu nga def gestu dégg dégg dégg, day def protocole d'accord ci terme bu leer. Bu fekkee ne gis nañu ko, brevet bi ci ban tour la?
Waaw, ku koy moom.
Parce que ñoom scientifique yi amuñu droit sax am benn dara ci brevet bi. Parce que ñoom prestataire de service la ñu. Ñu fay leen seen service, ñu dem. Mais brevet bi, borom xam-xam moo ko ñoom boo di milliard milliard. Ñoom la. Mais du lu du am mukk bi àdduna tukki. Jamais.
Loolu moom taxul ñu def seen milliard pour ñëw Afrique, xam nga ne.
Donc yooyu yëpp daal. Dégg de, il faut jamono bi ñu yeew. Nelaw bi doy na.
Dëgg la.
Afrique léegi il faut mu yeew. Xam ne coronavirus bi ñëw na pour dimbi Afrique la. Pour Afrique mu yeew, xam ne i juum na bu yàgg. Maa ngi indépendant, maa ngi juum ba léegi. Il faut léegi ñu soppi affaire bi. Soppi mooy lan? Jàngoor bu tubaab mënuñu ko, ñu def ko, tubaab yi ñëw jënd ci ñun, mooy développement. Il faut ñu yeewu.
C'est vrai.
Donc affaire OMS, man maa ngi respecté leen lool. Man ci ma bopp sax liggéey na ak ñoom en tant qu'expert ay décennies décennies. Mais affaire coronavirus bi daal, boo expert bi ñëwee, en tout cas lu ma yor man, boo ñu ñëw bugg a liggéey ak man ci lu leer la, protocole d'accord bu leer, légal. Bu ñu gis solution bi, kan moo ko jël, kan moo ko moom, mu leer.
Maintenant ci paj mi aussi, professeur docteur Eric Bodussou, il faut ngeen nangu ne am na ay lacunes ci wàllu, am na ñuy wax sax wàllu efficacité wala sécurité. Bu baatu encadrement ñëwee ci pajam cosaan mooy est-ce que ñëpp xam dose yi ñu war a fajee, est-ce que ñëpp seen paj ànd na ak sécurité? Bi ci gën a yées nag mooy ñi nga xam ni jàngunu comme yow ba pare dugal ci charlatanisme également.
Waaw, xam nga tontu bi ma commencé ku lu mu gën a woyof mooy charlatanisme. Xam nga ci Afrique musul am charlatan bala tubaab yi ñëw. Musul am, parce que musul am guérisseur bu fecc pour xaalis. Guérisseur bala ne guérisseur, am na béykat, am na sàmmkat, am na lu nekk, mais guérisseur bi xam-xam bi Yàlla jox na la pour dimbali doomu adama, du pour xaalis. Donc charlatanisme bi tubaab bi moo ko indi Afrique. Ñaareel bi, affaire dosage yooyu wax tubaab yi la. Sunu médecine cosaan bi, dosage bi mu gën a précis tubaab bi. Lu tax? Xam nga lu ñu wax dictionnaire Vidal, mooy garab tubaab bi fu ñu ko def ko ci dictionnaire, am na lu ëpp 10 000 médicaments, junni te junni.
10 000.
10 000 garab.
Garab.
Mais bopp nit mënul jàpp 10 000 garab ci bopp. Surtout que garab bu nekk am na mode d'emploi, am na interaction ak yeneen garab yi, parce que yëpp chimique la. Lu mu gën a bari chimique ak synthétique la. Boo ko gis loolu déjà day xam na ne tubaab bi seen liggéey bi jaaru ci yoon. Man tubaab la parce que jàng naa fi ñoom.
Fa nga jànge.
Mais jaaru ci yoon. Kooku mooy benn. Ñaareel bi, boo gis benn garab, jël notice bi, mooy boo am nga garab rek am na toujours notice ci biir. Boo gee notice bi, dina la wax comprimé bi day jël benn wala ñett, ñaar ak ñetti yoon par bés. Boo jël benn ñaari yoon, mooy ñaari comprimé par bés. Boo bi gis ñett ñetti yoon, mooy neuf comprimé par bés. Mais ci borom xam-xam yi, poudre bi bu ñu la waa jël pincée ñaari yoon par bés ou ñetti yoon par bés, seen loxo lu mu lu gën a rëy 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 mun na nekk différent de 2 à 9. C'est pas possible. Donc c'est plus précis. Ñu bàyyi topp ay waa tubaab yooyu. Ñaareel bi, borom xam-xam dégg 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 du xam lu ëpp juróom-ñaari garab doy na sëkk. Parce que garab bu nekk am na possibilité fecc 41 jàngoor, 41 maladies. Léegi yow boo amee juróom-ñaari garab rek rek, boo ko xamee bu baax, ku nekk xam na ne kii mun a fekk 41 maladies, doy na la sëkk.
Ah ouais.
Boo ko calculer, loo mun benn tubaab mënul ko.
Ouais.
Donc garab cosaan moo gën a am dosage, moo gën a nekk scientifique, moo gën a nekk précis.
Ouais, moo gën a efficace.
Moo gën a efficace.
Day faj.
Moo gën a faj.
Du taneel, day faj.
Du tane, day faj.
Aha, très bien docteur, kon ñu ngi lay gërëm, waxtaan wi jeex na, mais en quelques secondes rek, lan nga ñuy baaxee Sénégal coronavirus gi ci wàllu pajam cosaan gi? Toujours am na ñu naan boo jëlee jinjeer boole kook limon, am ñu ne non artémisia gi. Yow ban clé nga ñuy jox balaa ñu fi jógee? Lan lañ war a naan ñun?
Waaw, lu ma leen wax rek mooy sunu armée ci boppam mooy sunu premier garab. Lan la? Mooy lu ñu def pour consolider armée bi. Nebedaay kese kese. Nebedaay, boo ko def infusion nebedaay, naan kas ndekki suba ngoon, loolu day consolider, day renforcer ses armées.
Sa soldat yi yaram
yi. Soldat yaram yi. Gel aloe vera. Xam nga aloe vera?
Aloe vera.
Gel bi, lu nekk ci biir. Kudu café rek suba ngoon day consolider ses wergu yaram. Loolu rek déjà baax na lool.
Léegi loo ñu di li wax, ay gingembre, ay jus de citron, ay laaj, yooyu yëpp baax na. Prévention la.
Waay waay.
Mais surtout que lu ñu wax yooyu yëpp amul toxicité. Du rey nit. Donc xalaat naa ne bu fekkee ne ku nekk def loolu, Yàlla mun nañu safara ba jàngoro bi day naaw Sénégal, ba ñun yëpp ñu nekk ci jàmm ak salaam.
Très bien. Très bien. Maanaam sa soldat yaram bu ñu amee doole mooy def par exemple jàngoro ji du la tëral wala.
Loolu rek la.
Waaw, doo.
Boo see soldat am doole, jàngoro boo ñëwee ñoom moo ngi la fetel ko. Du ñu dugg ci yaram.
Dëgg la, jërëjëf.
Mënu leen indi feebar.
Am na solo.
Donc consolidation boobu bo moom gën a maanaam yëpp yëpp yëpp. Du pour coronavirus, mais pour jàngoro lu bari déggal ci yaram, pour ces soldats xelu jàngoro bu ko leen jege rek.
Ca xam naa ñu bàyyi li ñuy lekkee Sénégal di diwlin ju bari ji, suukar si, xorom si, alimentation Sénégal.
Loolu moom il faut ñu essayer jàng sunu doom yi. Ñu dellu ci par exemple ceebu jën. Sunu doom yi léegi ceeb jën lu ñu def pour rey seen jëkkër la. Or sunu maam yi, ceeb jën justement pour yokk jàngoor sunu armée la.
Yokk armée bi.
Pour que sunu jëkkër, sunu maam yi du ñu dee. Par exemple diwlin bi, sunu jigéen yi tey dañu ko du ñu tàng diwlin, dañu ko lakk.
Dañ koy saaf.
De lakk ba mu génn saxaar.
Loolu mooy danger bi.
Mais diwlin bi nekkul diwlin. Dafay carbonisé, day indi cancer. Léegi diwlin bu tàng boobu dañ def jën bi ci biir, mais jën bi sax du ñor, xanaa ci biti rek day lakk. Baaxul. Ci biir ndox boobu dañu dem ñaame bi, batanse bi, tomate bi, yëpp yëpp ci ndox boobu. Xanaa temps pour tomate ñor ou batanse ñor, est-ce que temps boobu mooy ñam bi ñor? Donc ay potage du n'importe quoi. Maa ngi lay wax benn affaire. Boo xam dégg-dégg loo mun a togg ceebu jën Sénégal, loolu kese c'est prévention la. Batanse, boo xam loo ko def, doo am AVC ba dee. Persil.
Persil.
Boo xam loo ko def, doo amee insuffisance rénale ba dee. Sobule, boo xam loo ko defee, doo amee cholestérol ba dee. Oh, léegi AVC mode la ci Sénégal.
Dafa bari way.
Mode la.
Maanaam noo koy defee mooy ñu bañ ko ni ñu koy toggee ñun, di ko lakk ak di ko, waaw, di togg togg yom day rey.
Xam nga ne radio moom tubaab bi dañ ko sàcc encore ñëw jaay ñu ko. Lu ma lay wax rek mooy ceeb jën bi kese kese, boo xam loo ko toggee doo feebar.
rek, Mun na faj Sénégalais bi.
Lu bari.
Très bien. En tout cas docteur, RFM mu ngi lay gërëm bu baax di la sant ndax ñëw nañu fii sa mankaan, vraiment nga bàyyi sa yitte yëpp, malade yeeg ñëpp nga lay xaar, mais nga bàyyi sa liggéey dalal ñu pendant waxtu.
Lu bari.
Ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Maa leen sant, maa leen gërëm, parce que c'est liggéey bi liggéeyul pour yow. Liggéey pour askan bi.
Dëgg la.
Liggéey pour wergu askan bi. Ku liggéey pour wergu moo liggéey ci pour développement.
Dëgg.
Maa leen sant, maa leen gërëm.
Jërëjëf.
Parce que ñun màgget nañu. Ku ñëw pour dégg suñu wax, xam na ne boo ñu ko gom dégg-dégg, mun nañu dee.
Dëgg la.
Mais suñu xam-xam du dee.
Dëgg la.
Donc maa leen sant, maa leen gërëm.
Jërëjëf.
Ci seen doxin bi.
Merci beaucoup docteur, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay gi. Docteur Eric Bodossou la ñu àndaloon, mbokk yi, seen émission Yoon Week RFM.